Tey ñoo ngi fii nii si marché poisson, fas yéene dugg si biir waxtaan ak sunu yaay yi nga xamante ne ji dañuy xëy fajar teel yendoo liggéey pour lan lu ñu amal lu ñu jox seen xale yi si biir kër gi. Kon nag tey ji ñëw nañ fii nii waxtaan di bëgg waxtaan suñu yaay yi. Ñoo ngi fii si marché poisson nag fas yéene waxtaan ak ñoom. Kon nag sama caméraman bu Abdoulaye Wane topp ma ñi dugg si biir waxtaan ak sunu yaay yi nga xamante ne ji ñoom seen lépp daal moo ngi fii nii si marché poisson. Képp ku lekk ceeb bu saf rek war ngaa sant sunu yaay yi nga xamante ne ji ñoo ngi xëy fii si marché poisson. Kon nag Abdoulaye Wane sama caméraman bu mag bi topp ma ñu dem si biir fas yéene waxtaan ak sunu yaay yu ñu fekk si biir ñi nga xamante ni fii dañuy daane seen doole. Yaay booy, tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Koumba Diallo, chargée des relations extérieures du marché Joola.
Ak suñu yaay Kumba, yéen naka ngeen dundee fii nii si marché bi?
Comme ni ñëpp di dundee rek, comme ni sénégalais yëpp di daan seen doole di dundee. Waaw, dañuy xëy 6 heures du matin di wàcc 19 heures. Dara lu dul lu ñu yóbbul suñu njaboot, loolu rek moo ñu tax a jóg.
Fekkee am na problème, yan ñooy seeni problème fii si marché bi?
Marché bi am na ay problème. Problème yi mooy problème assainissement bi. Gis nga ndox mi nii, soo xoolee mbaar yi 2007 lañ ko fi defoon ba léegi. Après naufrage Joola bi ci la ko fi directeur port defoon, ba léegi kenn defaraatu ko. Mbaar bee ca kanam ne temps yi passé dafa daanu. Waaw, kon loolu mooy suñu problème.
Moom est-ce que yaay booy yow ndugg moom moo ngi dox normal? Gis nañ fi ay géej yi dafa mel ni bëri na façon géej de, ay tamba jàng ak yooyu yëpp daa mel mi ngi si biir de. Affaire bi moom mbaa cherul?
Cher na, cherul, ndax niñ koy fi ñu koy wutee foofu la chéré.
Yéen fan ngeen wutee géej yi nii?
Casamance. Casamance la géej di jóge, Elinkine ci île yi am, parce que am na géej, am na produit halieutique yi ñu ngi jóge ci île yi, ñu jóge Casamance, yi ñu ngi jóge Elinkine, Karabane, yooyu yëpp dañ fay dem di fa uti bagage.
Yéen yan façon géej ngeen di jaay fii nii?
Am na géej beurre, am na njaane, am na fëtt, am na yoxos, am na tuufa, am na crevette, am na yas. Lépp luy jóge ci géej rek mu ngi koy jaay fii, ak diwtiir ak limon, ay lem ak yooyu lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi de.
Lépp a ngi fi.
Épuisement yëpp yi safal safal yàlla yëpp ngi fi nii.
Presque dañ mën nañu wax ne marché international la, parce que bagage yi ñuy jaay fii moom la ñuy jël di ko transformer, di ko yóbbu Europe, di ko emballé, di ko yóbbu Europe.
Waaw yaay booy, géej bi moom nu mu tudd? Géej bi man xaw ma ko nu mu tudd. Ah, bi mooy koŋ. Ah koŋ, waay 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 waan jëlal ma koŋ bi yow. Yaa ngi seen koŋ bi da ah yaay dafa da il faut nga ma xamaat yéen de. Yaay, lii moom mooy lan moom lii? Ah, lii mooy yéet. Ah, bii nag moom mooy lan?
Lii géej yas la.
Ah, lii mooy géej yas. Géej yas moom kilo bi ñaata lay jar?
Kilo bi 8000 lay jar.
Ah, kilo bi 8000 lay jar. Ah, lii moom bii de war nañ wan war nga see yóbbaale soxna si de. Bii de moom suñu cameraman war nga see may mu yóbbaale soxna si. Bii moom macha Allah. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi fii si marché poisson di waxtaan ak sunu yaay ñi nga xamante ni 6 heures du matin la ñuy xëy ba 6 heures du soir. Wax dëgg fa yàlla ñi ngi daan seen doole. Waaw, sama cameraman topp ma ñu dugaat si biir ba xam danañ amaat yeneen gars yi joxe seen wa.
Waaw, man maa ngi tudd madame Diouk ne Daba Ndiaye, nekk responsable fii ci marché bi, parce que man maa yore fii commissaire au compte bu bureau marché Joola bi, mais l'ensemble du marché mu nekk marché poisson, man maay trésorière générale bi, fédération des femmes.
Sama yaay, yow naka ngeen dundee fii ci marché Joola?
Ah, ci marché Joola ni ñu fi dundee, xanaa temps yi ay jafe-jafe yu ndaw rek, waan dañuy sant yàlla rek, ndax xam nga ne rek fi mu nekk nii Covid bi dafa ñëw impacté ñu, terre bi ñëw impacté ñu, tëj ñu, fermé ñu, clients yi fi doon mën a accès yëpp mënatuñoo ñëw. Waaye ne nit ki xam nga rek loo xam rek moom ngay xam, comme ñun marché bi la ñu xam, fii la ñuy suturloo, suñu xëyee rek dinañ was daal di ñëw toog jaay.
Yéen 6 heures du matin ngeen di xëy ba 6 heures du soir, mais loolu métti na si jigéen de, ngeen bàyyi seen njaboot ak seen borom kër yëpp si kër ga. Nun naka ngeen koy dundee?
Waaw, metti rek, metti rek ak sant yàlla rek, parce que ñun ñii sax, ñun ñi am na ñoo xam ne dañuy ñëw 6 heures du matin, mais am na ñu leen fi jiitu, am na ñoo xam ne fii la ñuy jullee si fajar, parce que ñoom dañoo dëkk ay Kounoune ak ay Kër Massar fu sori. Suñu jëlul horaire bi, bu ñu fi yegg si tardivement lañ fi yegg si. Il faut ñu ñëw fi avant 6 heures du matin, mais ñun ñi dëkk ci banlieue bi, ñun dañuy ñëw à partir de 6 heures du matin. Metti nag te sa jaboot boo xëyee nga bàyyi say doom kër ga, bàyyi sa borom kër kër ga, xamoo lu fay xew. Kon yàlla moo ñuy suturaal rek, yàlla jàppale ñu, comme dañuy waslu àq di dox ci lu yàlla bëgg, looloo tax yàlla di ñu suturaal nag, ñu am ay doom yu ñu jàppale tamit, comprendre ne ñoom ñoo tax ñuy sonn, ñoom ñu jàppale ñu ci li ñuy def.
Yaay booy, yéen ndugg yi moom nu ko demee ay géej kii natatoo kii yooyu noonu sew sewaat yooyu noonu, est-ce que moom dama dégg temps yi ñaan dafa cher, loolu moo waral seeraay boobu noonu?
Waaw, feeraay seeraay boobu mooy géej gi. Xam nga fi mu nekk nii li fa nekk, yéen journalistes yi yéen a ñu ko gën a xam. Géej gi yëpp jaay nañ ko, jën yi dañ leen di yóbbu Europe, géej gi dañ leen di yóbbu Europe. Ñun amatuñu dara, jën yi cher na. Li nga daan jëndee 2000 francs, temps yi 5000 francs nga koy jëndee, doog a def transport, def lépp, mu ñëw ba fii. Te ñun suñuy produit yëpp Casamance la daan jógee. Waaw, ñun produit yi provenant de la Casamance rek lañ daan jaay suñu marché bi. Mais léegi ñoo ngi njoogaan di jël ay feneen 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 fu dul yoo foofu di ko indi ci suñu marché bi.
Lu waral ngeen def njoogaan yooyu noonu?
Parce que produit la ñu amatul, amatuñu produit bu mat bu jógee Casamance moom daañ ñu ko livrer, amatuñu ko. Léegi dinañ toog presque boo amee bagage Casamance di nga toogaat 2 mois, 3 mois doo fa amaat bagage. Te dañ daan def semaine bu nekk ñu livrer ñu presque ay 300 tonnes ak yu kenn xamul yooyu, ay géej ak produit daal provenant de la Casamance.
Produit provenant de la Casamance yooyu ngeen amul, yéen ñan ngeen lance appel pour ñu jàpp leen si produit yooyu?
Ah, xanaa état bi, xanaa état la ñuy lancer appel pour mu jàppale ñu, parce que problème mu licence yi da ciy jouer. Ñu yombalal ñu suñu navigateurs yi, suñu pêcheurs yi, licence bi ñu mën a accès. Am na place yoo xam ne xëy na fa la jën yi doon nekk, soo waxee ñu ne dañ ko jaay borom bateau yu mag yi, ñoom amuñu accès foofu, te foofu la ñuy amee jën. Ñu jàppale ñu xam ne ñun ay jigéen lañu te lii rek la ñu xam, lii rek la ñuy xam, ci la ñuy fayee njàngu xale yi, ci la ñuy yoree kër ga, ci la ñuy fay facture courant. En tout cas daal fonctionnaire responsabilité yi ñu am ñu ne moom la ñu yore ci biir kër yi.
Yaay booy, yow lan ngay lancer appel sa moroomi jigéen ñi ngay liggéeyandoog fii nii?
Xanaa ñu xam ne rek ñun amuñu lu dul suñu marché bi. Bu neexee marché la ñu xam, bu naqaree marché la ñu xam. Xanaa ñu jooy rek, gën a lancé waat appel rek pour ñu jàppale ñu. Ñun nag ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun marché Joola ñun amuñu boobu problème. Ñun maa ngi nii, gis nga man ni dama demoon hôpital, maa ngi nii doog a ñëw. Mais bi ma ñëwee fekk naa ñu ubbil ma sama table di ma jaayal. Gis nga damaa ñëw rek ñu verse sama xaalis, yaa ngi ciy teg sa bët liñ ma jot a jaayal. Kon ñun amuñu problème, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Boo tolloo fële ci buntu bi, kenn ku nekk ci biir marché Joola boo ko laajee rek ñëpp xam nañ ko, dañ lay yóbbu ba ci moom. Kon nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax te xam ne Yàlla defal nañu jàmm daal, ndax am na marché yoo xam ne marché bi ñu jàkkaarloo rek da nga fay taxaw laajte kenn mu am fa lu mat 20 ans te am na ñoo ko xamul ci marché bi. Kon nag sant Yàlla bu baax.
Loolu sant Yàlla. Comme niñ leen waxee rek, boobu léegi ñu ngi si marché Joola tax waxtaan, ñi ngi waxtaan ak suñu yaay yi, ñu ngi jàllal si biiraat ba xam te nañu gis suñu papa. Dafa mel dañoo seen suñu benn papa si bunt bi de. Papa, ñoo ngi lay ziar de.
Maa ngi leen fay.
Ah papa, yow lan mooy sa teewaay fi? Fii dafa mel ni ay jigéen dong laa fi gis, yow laa fi gis si góor de.
Non, fii am na ay góor. Bon, ñun ñoo leen indil bagage jógee Casamance di leen indi diwtiir, tulukuna, lem, limon, géej. Ñun ñoo koy jëli Casamance di ko indi fii.
Yéen daal, yéen góor yi daal, yéenay dem Casamance di indi liggéey bi. Mais est-ce que affaire ni ngeen koy jëlee foofu, est-ce que moom yomb na?
Ah, yombul de, yombul.
Lu waral jafe-jafe boobu?
Bon, jafe-jafe bi yëpp, bon, réew mi moom naka jekk moom Yàlla xam na ne doxul daal.
Waaw, dafa mel ni réew mi dafa dëgër de.
Dëgër na trop. Dëgër na trop.
Lu waral dëgëraay boobu?
Ah, bi corona bi duggee ba léegi nii, dara neexatul, dara neexatul. Yàlla xam na ne dara neexatul. Gis ñu ku ñuy lebal, gis ñu fu ñuy jëlee xaalis.
Mais état de joxe woon na xaalis pour gars yi nga xamante ne ji ay mooy commerçant yi noonu, joxoon na leen xaalis. Xaalis boobu moom wax naa gis leen seen bopp.
Ñun de gisuñu suñu bopp. Gisuñu dara.
Ah, yéen daal gis leen seen bopp.
Ñun gisuñu.
Ko def seetle bukki.
En tout cas loolu la ñuy def.
Bii bukki bii ñuur bii sax.
Voilà, loolu la ñuy def.
Loolu moom daa mel ni.
Waaw, loolu la ñuy def.
Mais sama papa, lan ngay ñaax sa moroomi góor yi nga xamante ne ñoom it ñi si kër yi bàyyi seen soxna yi ñi xëy di daan si doole fii nii si marché poisson?
Ah, il faut que ñu def noonu parce que ñun itam foofu la ñu yaakaar, amuñu métier, amuñu dara. Te nga yor njaboot, yaa ngi ci luwaas, luwaas yi metti, yaa ngi dégg, courant metti, ndox kenn waxatu ko. Bon, dund bi yëpp gën a tar. Loolu tax bon, il faut que ñu jóg di daaneel suñu bopp, lu ñu am rek jël. Waaw, loolu mooy problème bi.
Yow ban appel ngay lancé à l'état?
En tout cas lu ma lancé état, na jéem a woyofal loxam, loxo bi na ko wàññi, na wàññi dund bi. Dund bi mooy lépp. Dund bi bu ko wàññoon, Yàlla di mu fay ko lu mu ko war a fay. Parce que Sénégal lu ko mën a yóbbu mooy il faut nga yombale Lu war a dundal doomu aadama yi.
Dund bi yomb daal yow.
Voilà.
Daal dund bi ngay ñaxtu na yomb.
Voilà, loolu mooy yëpp. Courant bi dafa seer. Yaa ngi dégg? Luwaas kenn waxatu ko. Bon, yow nga nekk baadoole, amoo dara, amoo ku la nekkal ci kaw, amoo ku la nekkal gouvernement. Yow daal sa doole rek ngay daane. Bon, day gën a tardé. Voilà.
Day gën a tar trop. Kon Sunu papa, jërëjëf.
Voilà. Jërëjëf.
Sama caméraman, lii la ñu leen indiloon bis ni ki tey jii nii nekk si marché poisson ñi di leen ñaanal yendu ak jàmm.